Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa ngi siyaar ñëpp, di béggee waa Ballago Family général bi, di béggee Ballago Family Pout Diender ak Ballago Family Tubaab Jalaaw ak Ballago Family Kër Massar, Ballago Family Gambie ak xale yi Ballago Family. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, tey dañoo ñëw tey pour waxtaan tey si beneen sujet si Ballago Family, mooy si wàllum carte membre yi ak si wàllum logos yi ak si wàllum couleur Ballago Family ak logo Ballago Family. Defe naa tey su ma nee logo Ballago Family wala tey couleur Ballago Family, tey ñun suñu couleur Ballago Family ñun bleu blanc la, te yaakaar naa ne bleu blanc tamit lu jaadu la quoi, lu jaadu la su Ballago Family général. Xam nga carte membre yi nag am nañ ko, loxo si am nañ ko, lépp yaakaar naa ne ay bleu blanc la. Te yaakaar naa après dina la ko won si suuf, dina la won carte membre yi ak loxo si ak logo Ballago Family général bi. Parce que tamit tey ñu am expérience ñoo nekk si biir Ballago Family, ñu am expérience ñoo nekk si biir Ballago Family. Tey mun naa citer ay tur, macha Allah, Farba Masaka Farba Mbaye moo nekk président Ballago Family général, Ranis moo nekk présidente bi, trésorier bi mooy Mati Meng. Am na ñeneen nekk si biir Ballago Family, ñoon Luufa, ñoon Lay Wali Pout, ñoon Ndeela Wali, ñoon Assane Sall, waaw, ak Azou, ñoom ñëpp a ngi si biir Ballago Family. Yaakaar naa ne am na ñoo xamante ne ni ñu am expérience daal ñoo ngi si biir Ballago Family. Rawatina tamit marraine bi, macha Allah, marraine bi maa ngi koy ziar parce que moom moo nekk di produit carte membre yi, macha Allah, di rafetal, di rafetul daal liggéeyam daal franchement, parce que moo ngi ciy jàpp franchement, di def liggéey boo xamante ne daal ñëpp ñu ngi ciy kontaan daal ci carte membre yi, ñëpp ñoo ngi kontaan ci carte membre parce que liggéey bi rafet na, macha Allah. Yaakaar na après dinañ la woon carte membre yi si suuf ak loko si lu mu mel. Yaakaar naa ni bon, di dellu di waxaat rek chaque jour rek, di wax rek pour ñu gën a jàpp, pour ñu gën a gëm suñu bopp, xam ne Ballago Family nekkul lu ndaw. Xam nga Ballago Family nekkul lu ndaw. Ballago Family tey yaakaar naa ni tey instant dañoo nekk si weeru koor sax moo tax, mais su yaakaar naa si weeru koor bi passé daal dinañ si liggéey liggéey boo xamante ne ñëpp dinañu dégg si wàllum carte membre yi. Bi yeboo nax bon, képp ku nekk biir Ballago Family rek, képp ku nekk biir Ballago Family rek, bi yeboo mu jéem a photo wu, bindi turam, santam ak lieu bu mu dëkk, mu jëm ko envoyé marraine bi quoi. Waaw, mu jëm ko envoyé marraine bi. Su nekkee Ballago Family Pout nga nekk, nga ne ko bu Pout laa bokk. Su nekkee bu général nga ne ko bu général bi laa bokk. Su nekkee bu Kër Massar nga ne ko bu Kër Massar laa bokk. Su nekkee bu xale yi Ballago Family nga bokk, nga ne ko xale yi Ballago Family laa bokk. Dafa yomb pour man, pour nga am si carte membre yi dafa yomb. Soo photo woo, su nekkee yaa ngi biir Ballago Family, da ngay photo wu. Soo photo wee sa tur ak sa sant ak lieu bu nga dëkk, soo ko envoyé, day fekk ñu defar carte membre ba pare. Suñu defaree carte membre ba pare, dañ la ko tege foofu. Soo amee sa xaalis pour fay, nga jéem a jox gars yi, gars yi jox la sa carte membre. Je pense que loolu dafay yomb. Mais nag képp nag ku bëgg a dugg si groupe Ballago Family général bi, képp ku bëgg a dugg si Ballago Family, il faut nga am carte membre. Waaw, il faut nga am carte membre quoi. Je pense que tey, je pense que carte membre mooy lépp, carte membre mooy lépp. Carte membre presque carte d'identité la rek. Tey je pense que mbir soo siy dugg, il faut nga am loo xam ne tey moo lay représenté. Te Ballago Family, yaakaar naa ne sa carte membre moo lay représenté ni yow si Ballago Family nga bokk. Sa carte membre moo lay représenté ni yow si Ballago Family nga bokk. Mais tey soo amul carte membre, tey na leen mën a xamee yow si Ballago Family nga bokk? Tey carte membre mooy lépp. Tey Yàlla tere tey Wally tey suñu recevoir woon tey, Wally tey suñu recevoir woon tey, yaakaar naa ne ñu am carte membre ñooy dem, parce que tey soo amul carte membre loo fay wuti? Soo amul carte membre loo fay wuti? Kon gars yi nañ gën a farlu. Lu may gën a di wax rek mooy lan, si phase mënu toll am moment bi, képp ku nekk si BG yi, BG yaakaar naa ne mooy Ballago Family, képp ku nekk si Ballago Family yi na photo wu. Ñu photogul nen photo wu, ñu photogul nen photo wu, def seen tur ak seen sant ak léegi bu ñu dëkk, envoyé ko marraine bi. Xam nga ñu jëm ko envoyé marraine bi. Yaakaar naa ne loolu moo nekk priorité bi quoi. Yaakaar naa ne su koor gi passé nax, gars yi jël nañ ay règlement yoo xamante, ay mesures yoo xamante ne yaakaar naa su koor gi passé dinañ ko appliquer. Te suñ ko appliquer ne pour nga duggaat Ballago Family dina xaw a metti, pour nga duggaat Ballago Family dina xaw a jafe, pour nga duggaat Ballago Family dina xaw a jafe trop trop trop, parce que su koor gi passé dina nekk si liggéey boo xamante ne liggéey bu extraordinaire. Waaw, parce que ñoo ngi ciy waxtaan, di génne idées yi, di génne xalaat yi. Waaw, di jaajëfal ñëpp, di bëggee ñëpp. Yaakaar naa tey vidéo tey warul gudd sax, tey vidéo du gudd parce que tey mënu woon ñàkk ma def vidéo. Xam nga moo tax tey man xaaral ma def vidéo pour dugal ko. Yaakaar après dinañ leen woon carte membre ni muy mel.
Si suuf ak lokos yi ni muy mel, yaakaar naa ni pour nga mën a xam Balago Family kat moo ngi si liggéey boo xam ne liggéey bu jaar yoon. Di bëggee ñëpp ñu nekk si Balago Family, ah, di bëggee bépp membre bu ma bëggee rek, bu ma tudd sa tur rek, xam ne maa ngi lay bëggee, di la naan di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Siyaar naa leen bu baax a baax, di def noonu. Ah waaw kay,